Kon léegi on est à kii, en équilibre. Léegi damay def 10 minutes ci Khalilou Rahman. Bu fekkee doy, dinaa yokk 5 minutes muy 15. Et même façon itam pour yow sëñ Yaxya, dinaa la defal 10 minutes, su fekkee doy yokkal la 5 muy 15. Ni muy demee mooy, s'il vous plaît, écoutez bien. Ngir Yàlla, soxlawuñu benn commentaire. Quand on doit poser une question, on pose la question simplement et de façon directe. Kii tontu itam, ngir Yàlla, soxlawuñu divagation, na répondre directement de la manière la plus concise et la plus simple possible, parce que développé ngeen, kii taf taf na, kii joxe ay numéro ak ay joxe ay référence, joxe na ko, on a noté. Donc s'il vous plaît, que la question soit directe et courte, que la réponse soit courte et directe. Voilà, sëñ Khalilou Rahman, am nga 10 minutes. Sëñ Yaxya, 10 minutes yi yëpp sëñ Khalil kese moo ci am droit pour poser la question. Yow, tu te contentes de répondre. Su paree, di nga am sa 10 minutes, tu auras le droit de poser, il se contentera de répondre. Bismillah.
Waaw, léegi nag maa ngi sàkku li samay laaj yéen, man ay question directe laay posé, oui wala non. Damaa njëkkoon wax ca tàmbali ba ne yonent bi ba mu waxee ne wa sharrul umuri muhdathatuha, ndax saxaaba bu ko dégg sañati ngaa sos dara te amoo ci ndigalal yonent bi, waaw wala déet?
Seydi Yaxya.
Donc wa sharrul fil umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Léegi balaa ñuy jéem a tontu question boobu, il faut que ñu xam lan mooy baatu bidaa, c'est essentiel. Ibra Faty, bàyyi ma tontu.
Waaw wala déet laa la laaj.
Baal leen ma, baal leen ma, je vous Sëñ Yaxya Sëñ Yaxya, je vous coupe tous les deux, s'il vous plaît.
Waaw, da may bàyyi ma tontu. Da may bàyyi ma tontu mooy. Waaw, ok.
Mohamed, arrêtez, Mohamed, arrêtez ma temps bi nga redémarrer ma ko suma paree. Li ma leen di ñaan, sëñ Yaxya, yow ak Ibra Faty yëpp laa koy ñaan, mooy kenn ku nekk ci yéen ñaar, Ibra Faty, baal ma ci sa micro bi, s'il te plaît. Kenn ku nekk ci yéen ñaar suy poser question, am na droit mu laaj naka la bëggee ñu tontee ko. Sëñ Yaxya, yow su la neexee, sa waxtu question su jotee, nga ne Ibra Faty, question bi oui wala non laa ci soxla, wala nga ne ko awma ci réponse. Moom soo ko tëralee façon bi nga bëgg mu tontoo la, moom il est obligé mu soumettre ci façon boobu noonu. Su ko mënul, na décliner question bi. Mais s'il vous plaît, su nit ne nii laa bëgg nga tontoo ma, bul dem feneen. Maintenant nag, su la nit joxee question ouverte, une question ouverte appelle à une réponse ouverte. Donc s'il vous plaît.
Léegi c'est oui ou non, c'est ce qu'il m'a posé la question, oui ou non.
Bu dee loolu la bëgg, tontoo ko façon boobu noonu.
Benn saxaaba sañ naa def loo xam ne nii amu ci ndigalal yonent bi, waaw wala déet? Très bien. Léegi ñaareelu question, Mohaaz lii mu def ci ginnaaw julli gi, fekk ay nit buñ daan julli dañ naan fan la yonent bi toll, ñu ne ma ngi toll ñaari raaka, ñu daal di dabe doog a dab yonent bi, moom mu ñëw laajut loolu, fan la ci jëlee ndigalal yonent bi? Ñaareel question.
Boo yegalee xadis bi, di nga fi gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko takriir. Yonent bi wax ko bu ko def. Kon bu ko waxee bu ko def rek, dafay nekk loo xamante ni baax na.
Non.
Ndax Yàlla mayu yonent bi sal
Bi mu koy def, yonent baa ngi julli, moom daa fekk yonent bi julli, mu def ko te amu ci ndigalal yonent bi. Maanaam loolu fan la ko jëlee avant bi yonent bi sëlmalee la wax?
Waa léegi am Mais booy, allahu akbar.
Bi yonent bi sëlmalee la wax.
Waa léegi Da nga bëgg ma tontu la wala lii ça devient perturbant.
Déedéet, da nga ne yonent bi moo ko
Waa noppi, noppi, noppi.
Léegi sama temps la, dama lay préciser sama laaj. Dama ne yonent bi moom Muhaaz ko fekk muy julli. Muhaaz jël initiative am ne tey du ma def ni nit ñi daan def, damay topp yonent bi dem sëlmal, ma doog a fay. Loolu noonu bi mu koy jël initiative bi, kan la, ban ndigal, fan la ko jëlee ndigal? Waxuma bi mu paree ndax yonent bi saxal na ko wala saxalu ko. Bi mu koy def, fan la jëlee ndigal li?
Waa léegi da nga may bàyyi ma tontu. Si.
Waaw, fan la jëlee ndigal? Da koo Wala ndigal la?
Bu ma dagg, s'il te plaît. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Mais bàyyi ma tontu, damay génn sa écran fekk la foofu de.
On se calme, s'il vous plaît, on se calme. Merci.
Waaw, léegi d'accord, léegi baax na. Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na, alhamdulillah. Na ma koy continuer di ko wax ne ka ñun alquran wa sunna la ñuy topp. Lépp loo xamante ni dañoo gis ni aslan, même pas aslan, maanaam bu ñuy waxee aslan, ñun ci maqasidu charia lañ koy delloo. Loo xamante ni amul cosaan ci charia, loolu dañ koy tuddee bidaa. Léegi il faut ñu défendre, ñuy wax sunna lan lay firi. Boroom xam-xam yi dañ ko expliquer ba mu leer nañ. Muy lan?
Mooy sunnay qawliya, sunnal fi'liya ak sunnal takririya. Lépp lu ci génn loo xamante ni duggul ci ñett cadre de figure yi nii, day nekk bidaa. Léegi nañ jéem a xool loolu takrir la wala fi'liya la wala qawliya la ba pare. Bi ci njëkk mooy Muaz lu mu def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam après à la fin moo ko validé. Kon sunnay takririya lay bokk. Kon mënuñu ko tuddee ci buntu bidaa, mënut a nekk, mustahil. Moo tax ma bëggoon moom. Non.
Sama temps day jeex, xoola, sama temps day jeex, sama temps day jeex. Man waxuma la ngay développé.
Waxal, waxal.
Dama ne la bi mu koy def, xam nga laajuma la bi mu ko defee ba pare. Ah, bi muy jël initiative di ko def, fan la jëlee ndigal li? Doona ma yonent bi ne ko Muaz, boo ma fekkatee may julli, lii laa bëggoon nga wax ma ko, waaye waxuma la ndax yonent.
Oh là là, mais c'est waaw, d'accord, léegi naa la tontu, léegi naa la tontu, naa la tontu.
Attends, attendez, Mohamed, bloquer ma temps wu Ibra Fati ci 8 minutes.
Ok, je me tais.
Léegi Yahya, yow comme Ibra Fati, am naa prérogative en tant que modérateur, su kenn posé question, ma constater que question bi n'est pas comprise par beneen partie bi, dinaa mën a préciser question bi, reformuler ko autrement. Yahya, lii yow laa koy posé, maanaam avant taqrir bi di am, ndax ndigal pour jëf-jëf ji dafa jóge woon ci yonent bi dem ci Muaz, wala ndigal jiituwul woon taqrir bi, waaw wala déet, s'il te plaît?
Simple, non. Très simple, non.
Ibra Fati, continue. Mohamed, defal ko 8 minutes.
Lii laa doon laaj léegi kon.
Non, tu as mal posé la question, tu n'as pas honte. Modérateur moom moo lay jox question, moom moo lay dimbali ci question.
Waaye baal ma eggale. D'accord naa, dama ne kon ñaara ngi noonu. Yonent bi nee na li gën a yées ci mbir yi mooy liñ sos. Benn waay ñëw amul ndigal ci biiru julli, nga xam ne yonent bay jàngale julli leen ni ngeen ma gisee muy julli, mu def ci jëf joo xam ne nii ba mu koy def amu ci ndigal. Yaa ko saxal léegi nii. Loola noona moom la ñuy wax sos nag. Loola noona la yonent bi rafetlu. Moo tax ma ne sunna taqririya bi ngeen di wax yéen mooy bidaa bu yonent bi rafetlu. Loolu laa ci bëggoon gis. Maa ngi jàll ci beneen question. Maa ngi lay tafal sama xadis bii ne la.
Non, je suis pas d'accord. Est-ce que j'ai le droit de répliquer?
Non, Après que commentaire, lii du commentaire, temps commentaire.
Tu auras ton temps. C'est son temps. Contentez-vous de répondre.
Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud dafa joxe, gis nga numéro xadis ba a ngi nii, ne ku bëgg am wërsëgu yaatu, dégg nga, maa daxa xattu abdun bi haasi daxawaat illa wasaa allahu alayhi fi mahishatihi. Kenn du ñaanee ñaan gi lu dul ne Yàlla yaatal na sa wàllu dund. Yaadal man ni ba fam yam. Lii fan la ko jëlee ci yonent bi wala moo ko sosal boppam?
À ta question.
Répondez à la question, s'il vous plaît.
Waaw.
Merci, jërëjëf. Léegi est-ce que xadis bi wér na? Est-ce que xadis asar bi wér na?
Wér na péng.
Indil ma fan la ñu waxee ni wér na, kan moo ko wéral ak la moo tax nga ni wér na. Indil ma xadis bi fan la wéree, asar bi fan la wéree.
Waaw, déedéet, xoola man tey nekkuñ ci di taxrij xadis.
Kon du ma tontu xadis boo xamante ni xam naa ni wér na wala wérul. Indil xadis bi li tax ñu wax ni wér na, point.
Excusez-moi. La question n'était pas de savoir ndax xadis bi wér na wala wérul. Question bi mooy li Abdullah ibn Mas'ud wax, ndax dafa am fu mu ko jëlee ci yonent bi, waaw wala déet. Sëñ Yaxya, ñetti option nga am. Am nga option répondre que ni jëlee na ko ci yonent bi, texte baa ngi nii. Am nga option ne jëleewu ko ci yonent bi wala xaw ma ko. Ñetteel option bi mooy duma tontu ci question bi. Et dans ce cas, le public appréciera. Allez-y, s'il vous plaît.
D'accord. Léegi li ma koy wax mooy du ma mën a tontu ci question bi parce que je n'ai pas la preuve que xadis bi wér na, j'ai le droit.
Merci beaucoup. Sëñ Ibra Fati, indi beneen question. Sa micro dafa tëju su fekkee yaa ngi wax de, Ibra Fati.
Moo ko fàtte woon. Beneen question bi mooy bi ma la bi ko benn waay rombee muy julli, mu ne ko sadaqallahul azim. Def naa boobu laay laaj.
Mais loolu tontu naa ci sànq nag, franchement.
Ah, tontu nga ci.
Waaw.
Léegi maanaam bu dee ci Buxaari bi, jeudi bi mu doon jàpp di ci fàttale te yonent bi jàpp ko woon, loolu fan la ko jëlee, maanaam tënk gi mu ko tënk ci bis bi? Li ma yor ci xadis daa bëri ba mënu ma koo takk.
Baax na, baax na. Léegi loolu la nga ma laaj, ma tontu la ci loolu kese.
Waaw, maanaam waaw, loolu ndax maanaam Da cee am ndigal di tënk ak
Waaw, baax na, baax na, baax. Waaw, dégg, non, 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 dama bëgg mu leer rek, comme ça nga ay non, tu divagues et tout ça laay bañ. Ma tontu la ci loolu kase. Voilà, pour l'instant, pour l'instant, pour l'instant. Baax na. Léegi quand je réponds, il faut que ngeen couper temps am quoi, sinon temps am day dem. Voilà, on va dire que dañoo lekk 10 minutes te defuñu ci dara. Léegi dama koy
Réponse bi ci temps bi la bokk, allez-y.
Aha, baax na kon, c'est bon, amul problème. Léegi le fait que Abdullah ibn Mas'ud di woo saxaaba yi di leen fàttaliku Yàlla chaque jeudi, kulla xamisin, xadis bi noonu la ñëwee. Est-ce que le fait que mu jël benn jeudi, benn kii, kulla xamisin, ndax loolu dafay dugg ci buntu bidaa wala dafay ñàkk a dugg ci buntu bidaa? Maanaam ndax dafay nekk bidaa? Ma pour tontu ko, dama ne que il faut que ñu définir les bases d'abord. La mooy bidaa? Mooy bépp jaamu Yàlla boo xamante ni amul cosaan ci sharia. Bu fekkee ne amul cosaan ci sharia rek, dafay nekk bidaa. Yaa ngi dégg? Léegi am na yoo xamante ni loolu dafay bokk ci umuru dunya. Le fait que ma choisir chaque jeudi wala chaque vendredi, loolu nekkul loo xamante ni ci al umur al taabud al taabudi lay dugg, déedéet. Li ma ko wax mooy yonent bi dafa ni kama yataxawwaluna biha, yonent bi daf ñu ko doon defloo, daf ko doon def. Mais man ummilkum bi mawizatin, loolu la ko waxee, kama kaana nabi sallallahu alayhi wasallam yataxawwaluna biha maxaafata saamata alayna. Xadis bi noonu la jeexee, dégg nga? Kon comme que yonent bi def na ko, am na cosaan ci sharia, mënuñu ko dugale ci buntu bidaa. Tontu naa la sànq, indiwaat ma ko encore, ma tontuwaat.
Ndax Yonent bi da daan jàppal bis waaraate gi mu daan waaraate, lu tax bu dee jàppalu ko bis, lu tax
Waaw, déggoo mu ne la kama kaana nabi sallallahu alayhi wasallam yataxawwaluna biha.
Non, dana yonent bi dafa bañoon ñu découragé, moo tax man tamit damay bañ ngeen découragé. Moom mu jàppal ko bis. Fan la ko yonent bi jàppalee bis? Nee ma fii la wala.
Fan la waxee découragé ci xadis bi? Xadis bi fan la découragé ñëwee ci xadis bi?
Léegi ma damay bañ sama temps jeex. Léegi après loolu ñu boole ko ci débat bi, dinaa ko indi. Maa ngi ci Musnad Imam Ahmad, ah, astaghfirullah, Majmu Zawaid bu Alhaysami, numéro xadis bi mu ngi nii. Kaana Abdullah ibn Umar.
Gisuma dara.
Dama lay jox, yaa ngi gis nii.
Wa an Abdullah ibni
Umar ida asbaha qaala allahumma ij'alni min a'zami ibadika nasiban, dégg nga, fii kulli xayrin taxsimuhul ghadaata, ba fi mu yem. Rijaaluhu rawaahu Tabaraani wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Nee nañ maanaam kon xadis bi wér na. Moom daa jamo jël ak ñaan boo xam ne ni saa su xëyee la ko jàppal. Ida asbaha, saa su xëyee rek day ñaan ñaan gii. Lii fan la ko yónnent bi jàngale? Bu dee jàngale wu ko.
Baal ma nga wax ma référence yi, s'il te plaît. Nu mu tudd xadis numéro ñaata la?
Numéro 17431, 17431.
Majmuul Zawaid nga wax.
Maa ngi lay jox volume page bi, dimbali nga tontu balaa temps bee jeex.
Xaaral, Waaw, d'accord, dinaa tontu. Xaaral, xaaral. Nga ni numéro ñaata? 17 400.
17431.
31, merci. On va voir.
Temps bi.
Léegi waaw, non, am problème. Boroom xam-xam yi, boo ma demee maanaam ci internet, ñoom ñëpp dañoo wax ne xadis bi dafa daif.
Ah. rawaahu Tabaraani wa rijaaluhu rijaalu saxiix.
Xadis bi dafa daif.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Ah, man de li ma gis ni dañoo wax ni la xadis bi dafa daif.
Ibra Fati, Ibra Fati, bàyyi, bàyyi. Vas-y, vas-y, Yahya, continue. Ibra Fati.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Dañoo wax ne xadis bi dafa daif. Léegi xaar ma wax la illa bi lan la moo tax ñu ne xadis bi dafa daif. Xaaral. Te man njort naa ne yow jàng nga li ñuy wax ilmul jarh wa ta'dil wala ilmul mustalah al xadis, kon war nga xam la moo tax. Ok, xaaral. Man dinaa la may sama temps, t'inquiète pas.
Allez-y, on vous attend.
Xaaral. Léegi mën nga ma wax chaîne de transmission bi? Baal ma, ma bind ko parce que wax ma chaîne bi, s'il te plaît.
Chaîne bi non, moom da ko azu ci Tabaraani. Moom nee na la rawaahu Tabaraani wa rijaalu rijaalu saxiix. Faaw ma dem ci Tabaraani kon.
Waaw, non, attends, defal naa ko. Yéegal, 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 baal ma nga yéeg, yéegal ma xool, yéegal ma xool.
Non, daf ko.
Wa an Abdullah ibni lan la Sabrata, loolu laa gis de. Qaala kaana Abdullah ibn Mas'ud iza asbaxa, qaala allahumma ij'alni. Ah, dafa dagg, gisuma fii. Waaw, bon, lii liir nga ko ba pare, garaaw. Léegi Ibra Fati, man bëgg naa à l'avance boo indi xadis.
Bon, Yahya, Yahya, Yahya. Pour satisfaire cette demande ci chaîne de transmission bi, حدثنا محمد، حدثنا معاذ ابن المثنى، حدثنا مسدد، ثنا أبو عوانة، عن حسين، عن عبد الله ابن Sabra.
Baal ma, baal ma, mën nga répété waat? Dafa dagg. Baal ma, Cheikh Baye, s'il te plaît, dama la ko ñaan, répété waatal.
Merci beaucoup. Baal ma ci sa micro bi kon. Ibra Fati, baal ma ci sa micro bi yow tamit. Loolu mooy waral léeg-léeg affaire bi.
Tout de suite, tout de suite, am problème. Xaaral, na ma kenn fayal micro bi, s'il vous plaît, je n'arrive pas à l'éteindre là.
Merci beaucoup. Di nga ko fekk ci Tabarani ci xadis numéro 13079, 13079, ci Mu'jamu Tabarani al Kabir, ci volume 12, ci page 268. حدثنا معاذ ابن المثنى، حدثنا مسدد، ثنا أبو عوانة، عن حسين، عن عبد الله ابن سبرة، قال كان عبد الله بن عمر رضي الله عنه إذا أصبح يقول. Voilà pour chaîne de transmission bi nga doon laaj. Allez-y, ubbi sa micro.
Allô, vous m'entendez?
Oui, très bien. 5 sur 5.
Ok, léegi nga ni Tabaraani la nekk, xadis numéro, waxaat ma xadis bi.
13079.
13079.
Mu'jamul Kabir.
Oui, je connais le livre, t'inquiète. Xaaral ma xool. 13079. Bon, xam naa ci édition bi moo tax ba mel numéro bi. Léegi bon, dag may bindal chaîne bi rek, man ma bind ko. Nga ni xaddasana.
حدثنا معاذ ابن المثنى.
Xaaral, Muaz, attends, attends, ma bind ko. Muaz ibnu Musanna. Après.
حدثنا مسدد.
Musaddadu, naam.
ثنا أبو عوانة.
Awaana, naam.
عن حسين، حسين بالصاد.
Xuseyn.
بالصاد، حسين.
Ibnu Sad, ah.
Non, Xusayn, maanaam Xusayn bi بالصاد nga koy bindee.
Ah, بالصاد, naam.
عن عبد الله بن سبرة.
Oui.
C'est bon?
Oui, j'ai vu.
Merci.
Ba ma demee xool, dañuy wax Xuseyn bii nii moom la ñuy wax ni majhul la, kenn xamu ko. Moom dañuy wax ni majhul la, te comme que man ci li ma gis léegi, comme majhul la ñuy wax te kenn xamu ko, koo xamante ni xamuñu ko, kooku mënuñu jël xadis boo xam boo xadisam. Man ab dañoo wax ni man ubhima fi isnaadi fa huwa daif, bal sax am na ñoo xam dañ koy dugal ci daifu jiddan. Kon je suis désolé Ibra Fatih, question bi mënu ma ko tontu. Wala ilmu inda Allah.
Kan moo ne Majhul la? Kan moo ne majhul la?
Boo demee ci téere Ibn Hajar, bon, ci li ma gis Ibn Hajar Asqalaani, téere bu ñuy wax am Tabaqatal Mudallisin, volume 4, page 485.
Moom man Xuseyn la sax.
Waaw, an Xuseyn laa gis, moom mu ne majhul la, man loolu laa gis.
Xam nga Xuseyn yi dafa bëri. Xuseyn nan la tudd ma?
Waaw, justement moo tax ñu ne majhul la, xamuñu ban Xuseyn la. Mel na comme xadis bi ngeen di comme mi ngi mel na mi ata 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 ata.
On se calme, on se calme, benn benn.
Ah waaw, on se calme. Waaw, mi ngi mel na. Waaw, merci beaucoup. Maa ngi kontaan bu baax. Comment tu t'appelles, kii Cheikh Baye ci maanute bi, macha Allah. C'est comme xadis bi nga xamante ni moom mooy xaddasana Muhammad ibnu al-Alaa'i wa Muhammad ibnu al-Makkiyin, ah, qaala xaddasana ibnu al-Mubarak an Suleyman at-Taymiyi an Abi Usman, ah, an abihi. Ah, ban Abi Usman la ci xadis bi? Gisuñu ko, gisuñu ban Abi Usman la.
Léegi boo demee ci borom xam-xam yi, dañuy wax Abi Ousmane an-Nahdi yi la ñu xam, waaye comme que bii Abi Ousmane dafay nekk majhul, xamuñu ko, moo tax xadis boobu dafay nekk munkarul xadis, xadis bi kenn du ko jël, daif la.
Saay, dama laa indil.
Waaw.
Dama laa indil.
Loolu la kii wax.
Déglul, wa rijaaluhu rijaalu saxiix la la wax. Yow yaa yow boo déggee bëggee dàq xadis bi, da nga may indil téere bu wax ne Xuseyn moomu majhul la, moo tax xadis bi kenn du ko nangu. Man indil naa la borom
Waaw, diw, indil naa la ko léegi, indil naa la ko léegi. Xanaa yow looy déggee?
Te xaala xaarat ko.
Lii Neexatul quoi.
Man dama laa indil Majmuu Zawaid.
Franchement, man j'ai plus envie de débattre.
Xam nga Duñ la jox ab xadis nga dugal ko ci ab machine, machine bi ne la Xuseyn, il faut nga ne Xuseyn mi mooy.
Sincèrement. Mais yow Ibra Faty, yow yàq fi tax, yow yàq fi daf, yow da ngay def sa ay, yow da ngay def sa ay vidéo, def sa ay machine di def ba pare nga naan ma ay xaw ma lan.
Attendez, attendez, j'ai le droit d'intervenir pour àtte leen. Et sëñ Yaxya,
Cheikh Baye, waxtu julli jot na de.
Léegi loo bëgg, da ngay julli ji wala da ngay
Damay julli ñëwaat. Non, damay julli ñëwaat.
Ban heure ngeen di julli takusaan? 15, 17 heures wala?
Nodd nañu nii, il est 16h45, nodd nañu nii.
Léegi ñu ngi lay xaar, demal julli ji te ñëw, incha Allah. Fan lañu tolloon? Ibra Faty dafa indi woon benn
Xadis, waaw, bismillah.
Ibra Faty dafa indi woon benn asar ci Seydina Abdullah ibn Mas'ud bu nekk ci Tabarani. Yaxya mu ne hadis bi, asar bi wérut. Léegi sëñ Yaxya, dañoo bëggoon nga wax ñu pourquoi asar bi wérul ak kan moo ko wax. Après Ibra Faty indil ñu argument am. Léegi nag maa ngi leen di fàttali ne man en tant que modérateur, su ngeen amee wuute, am naa droit ma àtte leen pour ñu jàll ci leneen bu fekkee dafa naka nekk point de blocage. Allez-y.
Dëgg la, dëgg la. Alors alhamdulilah, dama wax ni ci chaîne de transmission bi, ci recherche yi nga xam jot naa ko def, dafa am ko ñu Xuseyn ibnu Ali al Ju'f. Boo demee ci téere bu nga xamante ni Yaxya ibnu Ma'in moo ko bind, mooy taarix, tome 2, page numéro 301, ci édition Daar al Maarifa bu nekk Damas, dafa ne qaala Yaxya ibnu Ma'in daifun fi xadiisi. Loolu la ñu wax. Ahmad ibn Hanbal tamit sax dafa ni qaala Ahmad ibn Hanbal yuxtiu kathiran fi riwayati. Boo demee ci al illa wal maarifa rijal, ci tome 2, page numéro 192, man lii laa gis ci édition Daar al Kutub al Ilmiya. Abu Hatim Arrazi moom dafa ni qaala Abu Xaatimi daifun la yuxtaju bihi. Boo demee ci Jarh wa Taadil de Ibn Abi Hatim, tome 2, page 60, da nga ko fay fekk. Ibnu Hibban dafa ni zakarahu fi siqaati wa qaala yaxta'i axyaanan, ci kitab al siqaat Ibn Hibban, tome 6, page 175, édition Daar al Fikr, di nga ko fa fekk. Moo tax ba man ma ni xadis bi man mënu ma ko atte woo, parce que dama gis ni xadis bi dafa daif selon mes recherches, et j'ai le droit, comme Cheikh Baye Niass, tu me l'as dit tout à l'heure, de ne pas m'accentuer sur des hadiths qui sont daif. Voilà, point final.
Et on prend acte. Merci beaucoup.
Voilà.
Sëñ Ibra Faty, allez-y, yow sa argument ci lu tax nga jàpp ne.
Nga dama ko indil xadis boo xam ne nii Alxaythami mi nga xam ne muhaddis la bu mag dafa ne wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Nga am boroom xam-xam bu wéral xadis bi wéral rijaal yi. Yow Xuseyn moom nga ma wax, maanaam da nga waroon a indi tarjama Xuseyn bañ xam ne Xuseyn moomu ngay wax, nga ne lii la Yaxya ibnu Mahin wax ci moom, lii la di wax ci moom, bu ko defee ñu xam. Mais doo ne ma Xuseyn nangam rek, tama indil la koo xam ne nii dafa wéral, maanaam ne la rijaaluhu rijaalu saxiix. Moom mi ko jëlee ci Tabaraani ci boppam, moom moo ne rijal, maanaam ki jëlee xadis bi ci Tabaraani nee na la rawaawu Tabaraani wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Yow nga dugal ma ci internet naan ma diw nee na nangam. Xam nga tamit loolu daa xaw a xoromu daal.
Yow Ibra Faty, yow yaa mën a tappale. Gis nga man li may def ni su fekkee ne danga may attaquer à cause de ce que
S'il vous plaît, s'il vous plaît, nañ ko may mu daaneel. Continue, Ibra Faty.
Ab xadis boo ko bëggee tadaif, du nii nga koy defee. Maanaam chaîne de transmission bi, il faut ki ngay jam nga ne nga xam ne kii la Xuseyn mi nga wax, waaye du caagin ne da nga koy dugal. Man damaa dégg ñu ne daa am affaire boo xam ne nii boo ci dugalee rijaal yi da lay wax ne kii wér na wala wérut. Boobu moom war naa koo xam, waaye man dama laa indil muhaddis bu mag Ibnu Hajar al-Haythami, mu ne Rawaahu Tabaraani wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Yow da nga maa war a indil borom xam-xam comme ni nga doon wax, ban borom xam-xam moo ko wéral, ma indil la ko. Yow nga may indil ne ma dem naa ci internet bi, nee na nangam. Sëñ bi, loolu c'est pas du sérieux daal. Tey ñëwuñ fi ngir taxriij ay xadis wala yu mel noonu. Damaa bëgg bu dee xadis bi maanaam nga tafal ma yow li ngay wax, incha Allah, bu ko defee ñu xam. Mën nga loolu, taal sa caméra, parce que dama lay gis ngay taal caméra.
Ok. Oh non, amul. Déglu, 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 Ibra Fati, déglu. Man Ibra Fati dama am mbetteel. Yow Ibra Fati, yow yaay wax lii. Yow yaay taxaw naan ma ay dem ci internet, yor sa ordinateur wala yor sa téléphone, sa smartphone, tout ce que tu veux, parce que ordinateur, téléphone sax daanaka ordinateur la, naan ay lii dafa daif, rijaalu daif, et cetera. Mais yow Ibra Fati yaay wax lii. Ibra Fati, ñaata yoon yow yaay taal sa def sa ay vidéo, par exemple bu di waxee benn mbir boo xam d'accord ci, nga taal sa caméra, nga ni lii dem naa ci internet, boo demee ci fii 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 nii, boo génnee téere bi da nga gis ni xoolal kii lu mu wax, dafa ne rajulun maanaam wa huwa daif, wala kii dafa nekk faible. Man indil naa la téere yi, indil naa la page yi, waxu borom xam-xam yi, et toi tu as l'outrecuidance de venir me dire que lii du xam-xam alors que tu fais pareil. Mais ça, c'est l'hôpital qui se moque de la charité. Non, ça, c'est l'hôpital qui se moque de la charité.
Non, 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 s'il vous plaît, s'il vous plaît. Sëñ Yaxya, retirez ce mot bi nga placé léegi, s'il vous plaît.
Waaw.
Ok, je le retire. Baax na, je le retire.
Na nooy rek tey, na nooy. Dama ne
Non, mais yow mi yow déjà Ibra Fati, déjà Ibra Fati, Ibra Fati, Ibra Fati, dañu waxante dëgg rek te Yàlla rek a tax. Dañu waxante dëgg te Yàlla rek a tax. Maanaam li nga xamante ni loolu laa bëggoon ñu dérouler débat bi, demeewul noonu. Bu ñu waxante dëgg, demeewul noonu, parce que c'est pas ça qu'on s'était dit dans mon live. Yow yaa ko jël tourner ko feneen, mais pourtant dama la fekk ci li nga nekk. Déjà su ma neexoon ma ni je ne vais pas débattre dans ci circonstance bi, mais bañ comme que yéen Sofianke da ngeen am benn jikko, pas tous les Sofianke bien sûr, que ni kii dañ ko woo ci kii Yaxya dafa daw. Eh non, bàyyi ma wax, eh bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax.
Modérateur. Ñi bokk
Non, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, non, bàyyi ma wax.
Bi ñuy wax léegi dañoo
Ibra Fati, may ko mu daaneel, ñu xam lu mu.
Non, bàyyi ma wax, noppi, noppi. Léegi comme que yow yéen da ngeen am seen jikko, moo tax ba ma ni léegi dinaa la topp ci jeu bi, ci li nga am. Ibra Fati, gis nga dañuy wax al bayinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Normalement yow booy taal benn xadis, booy wax benn mbir, yow yaa war a wax ni lii lan moo tax mu saxiix, lan moo tax mu daif. Yow mi yow yaa koy indi, yaa war a indi ab bayaan. Normalement bu ñu waxante dëgg, man j'ai le droit de te dire xadis bii nii lan moo tax nga ni wér na. Man indi naa ay xadis, boo ma waxoon yow Yaxya fan nga sukkandikoo ko ni xadis bi wér na, billahi ma indil la ko, wallahi alazim ma indil la ko. Yow yaa fi indi benn xadis boo xamante ni ci biir téere bi ñu ko indi gisuma ci isnaad. Su ma neexee ma ne la xadis bi du ma ko jël, am naa ci droit. Léegi yow mii nga xamante ni yow yaa indi xadis bi, yow yaa war a taal sa caméra nga ne ma xadis bi wér na wala wérul. Loolu c'est ton job, c'est ton travail, yow yaa ko war a def, pas man. Normalement nañ waxante dëgg. Léegi xam nga la yow sa temps jeex na, nañ ko teg ci règlement débat bi, c'est à mon tour. Ndax leer na ba pare. Tout à l'heure dafa am lu ma wax, dafa am lu ma bëgg leeral ci Abu Jahl lu ma waxoon. Dinaa ko leeral de balaa maa dem sama yoon.
Mais loolu su débat bi jeexee ba pare, incha Allah, s'il vous plaît.
Waaw, je sais, je sais, mais c'est à mon tour, Cheikh Baye, c'est à moi de poser des questions.
Je suis d'accord, mais avant ñuy jàll, il faut que mbirum xadis bi mu leer ba pare. Ibra Fati, continuer sa raisonnement. Yaxya, bu ko daggaat, s'il te plaît.
D'accord, pas de souci.
Dama ne la léegi man bëgg naa ñu taxaw ci xadis bi. Dama laa indil borom téere bi mi nga xam ne moo ko jëlee ci Tabaraani, mu ne wa rijaalu rawaahu Tabaraani wa rijaalu rijaalu saxix. Taalal la caméra, dimbale ma yow li ngay wax, nga indil ma sanad bi, nga génneel ma ki ngay jam, nga yóbbu ma ci jarx wa taxdil, ne ma nii lañ ko jamee, ñu juboo ci kàddu. Man nga mën nga loolu wala?
C'est une question wala?
Waaw, dama ne ko loolu laa bëgg mu defal ma ko, waaw.
Yaxya, vas-y, répondez.
Baal ma, dafa dagg ci man. Est-ce qu'il peut répéter la question, s'il vous plaît? Répéter la question bi.
Comme ni ma def laa wax, indil la Alhaythami, Nuruddin Alhaythami, mu ne rawaawu Tabaraani wa rijaalu rijaalu saxiix, wéral ko. Man nga maa indil sanad bi, nga génneel ma ki ñu ciy jam, wax ma turam, yóbbu ma ci jarxu wa tax dil, ne ma ñii ñoo ko jam.
Alhamdulillah, dégg naa sa laaj. Li tax bu ñu jàpp ko di jam ko, Xanaa dama lay yóbbu xëy na ci Manzumul Baykuniya, mais jarul sax loolu, dafay indi, dafay jël temps, maanaam les règles et les chartes li tax ñu xam xadis bu saxiix, mais loolu dafay kii. Nee naa la boo demee ci al illa wal maarifati al rijal bi nga xamante ni Abdullah ibn Ahmad moo ko bind, doomu Ahmad ibn Hanbal, boo demee ci tome 2 page 192, dafa ni yuxtiu kathiran fi riwayati, maanaam dafay def ay erreurs yu bëri. Léegi donc dafay dugg ci wàllum dabtal ruwa ak dabtal sadr. Dabtal ruwa maanaam mokkalam mën na am ay, am na, mën na am ay xata, mën na am ay erreur. Kon xadisa moom munkarul xadis, dafay day nekk xadis bu daif. Pourtant wax naa la ko.
Nga bëgg a wax wala non? Yow boo
Dafa am lu ñuy wax dabtal ruwa ak bu ñuy wax dabtal sadr. Defal nànk.
Laaju ma la lii de.
Waaw, dégg soo ba yow nag man ni la moo tax ñu ne da nga ko jam, loolu nga ma laaj.
Non, da nga may indil, dama ne la da ngay taal sa caméra, jox ma sanaat bi, indil ma ki nga xam ne moom ngay jam, nga yóbbu ma.
Sanaat ban? Sanaat ban? Sa xadis bi mooy xadis bi nga taf yow.
Waaw, Xuseyn mi nga wax ne moom lañ jam.
Waaw, defal naak yow, da nga bëgg ma indil la sana boo xamante ni dañuy wax ne Xuseyn bi dañ ko jam, wala da nga bëgg ma indil la sana kii isnaad, du moins xadis bii nga wax yow? Parce que j'ai pas compris lan nga bëgg.
Li ma bëgg mooy comme ni ma def taal sama caméra ne la rawaaw Tabaraani wa rijaaluhu rijaalu saxeex, nga taal sa caméra ne ma Xuseyn mii majhul la, comme ni nga ko waxee, téere bii moo ne majhul la. Bu ko defee nit ñi wàccoo, nga wàccoog nit ñi.
Ok, nee naa la mi ngi tudd Xuseyn ibn Ali al
Dama ne nga taal sa caméra wan ñu ko.
Xaar, xaaral ma kii ko léegi, ma taal ko, xaaral ma yóbbu ko, def ma grand écran, s'il vous plaît. Yéen a ngi gis wala?
Déedéet.
Waaw. Wesh. Wesh, pourquoi ça ne vient pas?
Fayal caméra bi nga taalaat ko.
Attends, attends, je vais essayer. Attends, attends, attends. Xaar. C'est bon, vous voyez, non?
Toujours pas. On
Vous voyez toujours pas? Vous voyez rien?
Ibra Faty yaa ngi, attendez, Ibra Faty yaa ngi gis wala?
Gisuguma dara de, lu ñuul kukk laa gis de.
Ñuul kukk mooy lan? Affaire baa ngi nii, ma taf ko, nga naan muy ñuul kukk.
Non, dafa ñuul, dafa ñuul, dafa ñuul.
Waaw, attends, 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 xaar, attends, attendez. Kon xaar ma def ko capture d'écran, taf ko comme ça, je pense que moo gën peut-être. Je sais pas ce qui se passe ici.
Ya Rabbi Allah.
Attendez. Là nag c'est bon voilà ba léegi.
Dafa ñuul. Léegi li ngay wax, wax ñu fat ban téere la nekk ak page, bu fekkee seen baay dañ ko mën a vérifier yow.
Wax ñu téere bi, page yu sang bi.
Ok, sànq waxoon naa ko, mais xam naa da ngeen ko kiiwul. Xam ma répété waat ko, mais c'est pas normal le fait que ma ni la c'est pas normal le fait que, bref, anyway. Léegi yóbbu naa la ci Yaxya ibnu Ma'in, ci téere bi ñuy wax Riwaayat ad-Durri, ci tome 2 page, ci tome 2 page 301.
Turu téere bi, s'il vous plaît.
Riwaayat, riwaayat, riwaayat mooy taarix Ibn Ma'in, loolu référence boobu kii Riwaayat ad-Duuri, tome 2 page 3, waa ad-Duuri, tome 2 page 301, tome 2 page 301.
Baal ma tuuti, ñu benn benn, s'il te plaît, pour ma mën a suivre.
Ok, pas de souci, c'est comme tu veux.
Jazakallahu xayran. Voilà, maa ngi ci taarixu Yaxya ibn Ma'in, riwaayatu Duuri, tome 1.
Tome 2, 2, 2, 2, 2.
Tome 2, d'accord, 2, page.
301.
Léegi Ibra Fati, yow mi indi xadis bi, yow yaa war a wax xadis bi ndax wér na wala wérul. Yow yaa waroon indi ay preuve normalement. Ba pare boobu depuis 17 heures attends, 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 depuis 17 heures ñi ngi fi di toog, toi tu n'amènes pas li wane ni que ne xadis bi wér na.
Indi naa la borom xam-xam bi ko
Tu l'as fait la même chose avec beneen xadis bi, nga ni waa léegi ba ma la waxee indi la xadis bi wér na, nga naan ay non non, léegi nañ dem ci beneen xadis. Yow loolu ngay def, indil ma luy wane ne xadis bi wér na.
Moo damaa bañoon a attardé wu ci loolu. Xoola, maa ngi nii, indil naa la.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga, tu vois ce qu'il fait après mu ne non non, dama bañ a
Non, xaaral, yóbbu ma ci kër gu mag gi kay, man ma ne li may def tamit. Yóbbu ma ci kër gu mag gi. Yow Mouhamed, lan laa mën a indi ci luy wéral xadis bi lu dul borom téere bi indi xadis bi ne la rawaawu Tabaraani wa rijaaluhu rijaali xadis sanad bii rijaalu.
Waaw, léegi dafa ni waaw, xam nga At-Tabaraani kii sànq indi na ko, mooy Cheikh Baye Niass indi na ko. Man ni la ci xadis bi, ci recherche yi ma def, dafa am ku ñu wax Xuseyn.
Tabaraani ni man yor naa.
Waaw, déglu ma, déglu ma. Xuseyn ibn Ali al-Ju'fi la tudd. Dañuy wax ni moom nekk na waa boo demee par exemple, boo demee ci téere bi nga xam ne Ibn Hajar al Asqalaani, mooy téere bu ñuy wax Taqrib al Tahzib, page numéro 178, dafa ni waaju dëggu la, waaye yaxti u, dafay juum, erreur lay def, moo tax xadis bi mënuñu ko jël.
Déedéet, maanaam loolu laa bëgg nga taalal ma caméra, indil ma ne.
Yàlla xam na ni taal naa sama caméra.
Léegi Ibra Faati, Ibra Faati, Ibra Faati, demal internet comme li mu lay wax ni nga bind ko, ñu xool wax ni fi muy génn li mu la wax nga bind ko.
Xaar, maanaam Xuseyni mii laa gëmoon. Dégg nga, xam nga Xuseyni dafa bëri moom, maanaam boo indee tarjamaam dañ lay wan ci ñan la jëlee. Xam nga kii ci Abdoulaye maanaam la jëlee, yaa ngi gis. Da lay wax ñi jëlee ci moom ak ci moom ñan la jëlee, bu ko defee ñu xam ne Xuseyni mi ngay wax moom la. Damaa bëgg nga indil ma tarjama maanaam.
Pardon, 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 s'il vous plaît. Kii Mohamed 1, Mohamed 1, yow laay waxal, yaa may dégg? Mohamed 1.
Waaw, maa lay dégg, maa lay dégg.
Ñi nekk ci commentaire yi du ma seen morom, wax leen ñu respecté ma. Du ma seen morom bu ñu may nekk di ma wax ay non
non,
non, defal naa eh man du ma seen morom, j'exige le respect. Bu dee dañoo am ñoo xamante ni dañuy def seen yëfi ñàkk fayda, man ça ne marche pas. Mën nga ma wax ne ma waa loolu amul benn problème.
Tëj leen commentaire, tëj leen tëj leen Commentaire, tëj leen.
Mais bu fekkee ne da nga ma bëgg a dépasser ça moom, ça ne va pas marcher, ça ne marchera point. Ah, loolu am li may wax, ok.
Léegi man li may laaj, xam nga lan la? Pour ma xam ndax Xuseyn mi ngay wax, xam nga Xuseyn mii dafa jëlee ci Abu Awaanata.
Ibra Fati.
Mu jël.
Ibra Fati.
Xaaral ma daaneel fii. Dafa jëlee ci Abu Awaana.
Waaw, daaneel.
Abu Awaana mi jëlee ci Abdullah ibn Sabra. Yaa ngi gis ma déedéet.
Mooy lii, gis naa ko, gis naa ko, kii sànq wax na ko tout à l'heure, Cheikh Baye Niass.
Xuseyn moom mu ngi jëlee ci Abu Awaana.
Subhanallah, dégg dégg, allahu akbar, sànq Ibra Fati.
Baal leen ma, baal leen ma yéen ñaar ñëpp, s'il vous plaît. Yahya, ban page nga waxoon sànq ci volume 2 bi? Dafa mel ni j'ai trouvé juzu 2 bi ci taarixu kii.
301, 301.
Mohamed, def ma ci kër gu mag gi. Ibra Fati, baal ma ci sa micro bi.
Bu fekkee ne boobu gisu ko, mën naa la indil boo xamante ne Ibn kii la. Ibn Hajar Asqalaani.
Attendez, attendez. On est d'accord que lii taarixu Yahya ibn Ma'in la ñu bind, riwaayatu Duuri. Abbas ibn Muhammad ad-Duri, c'est bon? Juzu 2. Juzu 1, juzu 2. D'accord. Alors, on passe à 301. Voilà. Page 301. Alors, léegi Seydi kii Yahya Sinwar, li ñu doon wax fan la nekk ci page 301 bi?
Bon, yow bi nga taf ma ak bi ma taf ni xaw naa wute xëy na. Attends, xaaral ma xool, xaaral. Waaw, non, ne bouge pas trop. Yow, est-ce que mën nga dem ci beneen bi? Demal ci à droite ma xool. Merci.
Page 300.
Parce que peut-être ak version yi ak bu dee yow di nga yor nii, xëy na mën na tëb wala mën na dem ci page yi nekk ci ginnaaw, moo tax may wax.
Mohamed, dindil étiquette bi nga bind, s'il te plaît.
Xaaral rek. Xaaral. Xaaral. Demal page numéro 303, s'il te plaît.
D'accord.
Baax na ba non.
Attends, on est à 302. Ici.
Non, lii ci beneen bu tabaqa beneen kii la. Delluwaat sa 301. Parce que c'est les mêmes écritures que j'ai sur mon téléphone, mais man gis naa ko. Le problème, c'est que ci yow gisuma ko. سمعت يحيى وأهل الشام يقولون معدان بن طلحة que c'est pas lui. Kii di Abi Talha lay waxee ni قال Yaxya ibnu Ma'in. Non, kooku ci beneen kii. Ah, je suis désolé, man moom bi ma yor kii naa ko léegi garaaw léegi xoolal. S'il te plaît, demal ci.
Léegi xaaral ma dimbali la ci beneen affaire. Beneen, est-ce que mën nga ñu jox numéro bi? Parce que la su'aalaatu Yaxya ibn Ma'in dañ koy numéroté. Par exemple, gis nga numéro bi 5326, 5327, 5328, 5329, 5300.
Ci 5329 bi la nekk ci man.
5329, donc 5329 a ngi nii, 53 29. Sami'tu Yaxya ibn Ma'in.
Yaqulu Hasan ibnu Yaxya.
Waaw, al-Xushani yaakaar naa kon du kii, parce que ñun ki ñuy wax Xuseyn la tudd.
Déedéet, déedéet, bi saad la nga wax, bi saad xam naa ko, moom laa gis ni.
Voilà, ayca.
Ah ok, léegi man Yàlla xam na ni Yàlla doy na ma seede di man gis naa ni la ñuy wax ni moom xaar ma indiwaat ko, attends.
Léegi doo
dañuy wax qaala Yaxya ibnu Ma'in daifun fi xadisihi, dañuy wax ni xadis moom xadisam bi dafa daif. Léegi garaaw, léegi xoolal, xam la ñuy def.
Non, xaar.
Attends, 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 attends.
Attends, ma jox la beneen option, s'il te plaît. Su fekkee bëggoo gars yi am sa numéro, mën naa la jox sama messenger nga envoyé ko foofu wala nga envoyé ko par kii TikTok, su dee dina mën a nekk.
Messenger, c'est-à-dire Facebook la? Non, Messenger du Facebook.
Waaw, nga capturer écran nga envoyé ko par messenger.
Non, man Facebook aw ma ko, je ne l'ai plus, dama supprimer sama Facebook depuis 2024.
Ban réseau nga am ci réseau yi?
WhatsApp, TikTok. Ak waaw, WhatsApp, TikTok, xanaa sama adresse mail. Gmail.
Ma jox la mail nga ma jox la sama adresse.
Am na bu gën a gaaw. Léegi wàccal ci sa téléphone bii nga envoyé ko, yéegaat.
Non, man non, loolu déedéet. Déedéet.
Non, dafay bañ ñu ne dafa wàcc, garaawul. Léegi
Loolu bañ ñu naan maay da nga wàcc, dafa daw daw la ak yooyu noonu, loolu laay bañ. Léegi xoolal, léegi xoolal, léegi xoolal, xam la ñuy def. Léegi man je te propose, Cheikh Baye, attends, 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 man Allah me suffit comme témoin. Boo leen ma gëmee baax na, boo leen ma gëmul, ça je l'accepte, c'est pas grave. Léegi Ibn Hajar al Asqalani, téere bu ñuy wax Taqrib at Tahdhib, xam nga ko?
D'accord, xaaral ma génnee ko incha Allah. Je reviens dans une minute, dans une minute incha Allah.
Y a pas de souci.
Tahzib.
Léegi man kenn laa mën a poser question.
Yow ko da ngaa waroon yóbbu ab fóot ma wax.
Non.
Non, grave grave, comme que yow yaa ma ni ma bañ a dem, ma toog la dégg maa ngi.
Léegi xaar leen tuuti. Man je suis là juste pour réguler et pour tout se passe bien.
Normalement, c'est lui qui doit faire ce travail là.
Téere bi mooy Taqribu Tahzib, n'est-ce pas?
Waaw, demal page numéro 178, s'il te plaît.
178, d'accord. 176, 177. Oh, qu'est-ce que c'est que ça? 178. Ça doit être ça, n'est-ce pas?
C'est flou, c'est flou, c'est flou.
Non, xaaral rek, dinaa lijjanti kii bi, s'il vous plaît. C'est clair maintenant. 178.
C'est un peu flou ci man. Voilà, fais comme ça. Demal nii, décale tuuti à gauche. Décale tuuti à droite.
Non, attends, attends.
Waaw, non, maa ngi koy gis, maa ngi koy gis 178, c'est bien marqué 178, c'est bon. Léegi décale un peu à droite. Non, à droite, oui. À droite, voilà. Non, ba baax na, baax na.
Hadith Ibn Ma'in. Décalel un peu à droite aussi, s'il te plaît. Un peu à droite, ma xool leen li fa nekk, s'il te plaît. Encore. Baax na, baax na, baax na, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Subhanallah. Cheikh Baye. Man maa juum, c'est Xuseyn, man ma jaawale ko ak Xuseyn, dama juum, Shin bi Shin la bu Yaxya ibn Ma'in.
Ibra Fati.
J'avais mal
s'il te plaît. S'il te plaît, Ibra Fati.
Man maa juum.
D'accord.
J'accepte que man maa juum. Xuseyn bi la, dama juum. Xuseyn laa jaawale ak Xuseyn, j'avais mal lu. I'm sorry. C'est de ma faute. Maa ngi jégalu.
Maintenant, Léegi on fait comment?
bu wér sax. Léegi on va revenir sur le hadith de Ibra Fati.
On considère que le hadith est authentique.
Nga ne Xuseyn bi.
Ouais, on va, oui.
Ibra Fati, Ibra Fati, xaaral, Ibra Fati, xaaral, dafa am lu ma bëgg a leer.
Yaxya ibn Ma'in mooy téere bi nga xamante ne Xuseyn, man dama jaawale bi Shin ak bi Saad, dama ko jaawale. J'avais mal lu, j'avais très mal lu, moo tax.
D'accord, on considère que le hadith est authentique wala on fait comment?
Waaw, qu'il ramène le hadith, s'il vous plaît.
D'accord, Ibra Fati ramène le hadith.
Oui, je vais l'amener, t'inquiète pas, je vais l'amener. Wala toi tu peux l'amener. Non, je vais l'amener, t'inquiète.
Ngi moom nii ma joxaat la ko.
Oui, indil ko, s'il te plaît.
Ci Tabaraani wala ci Majmu Zawaid?
Non, ci Majmu Zawaid bu Ibn Haythami.
Ibn Hajar al Haythami mi ngi nii. Kër gu mag.
Non, c'est bien marqué kan Xushaymi kaana rijaalu ki sadiqu yaxta'u, gis nga moom la, dama juum, je me suis trompé.
Baax na.
Bref, c'est pas grave. Léegi
Rawaahu Tabaraani wa rijaalu rijaalu saxiix. Borom téere bi nee na wér na, te kii muhaddis bu mag a mag la. Man lii laa mën a
Léegi ñëwaatal ci xadis bi, s'il te plaît. Nank doucement, Ibra Fati, doucement. Relis-moi le hadith, s'il te plaît. Kaana Abdullah ibn Mas'ud, bu la neexee mën naa ko leen iza asbaha qaala, tu bouges trop. Ba pare yow sa téléphone bi def ay trait trait yi nii.
Ah.
Man pardon, pardon, attendez, attends, attends, Ibra Fati, Ibra Fati, attends, Ibra Fati, attends, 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 s'il te plaît. Yéen ñi nekk ci suuf naan ay dama rus. Man, quand je me trompe, j'accepte que je me suis trompé. Dama jaawale cha ak soad. Non, déglu, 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 Ibra Fati.
Ngir Yàlla, Mohamed, tëjal commentaire.
Non, kii Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye, attends. Man dama juum, dama jaawale shin ak soad. Man nit laa. Dama juum, dama juum. Léegi su fekkee ne da ngeen jàpp ne li gàcce la, c'est votre affaire. Man, je n'ai pas de compte à vous rendre.
Ñaata yoon?
Non, man, mais man ku ma corrigé dama koy nangu. Man maay kan ma kenn waruma corrigé?
Fa zakir nga ne ma kenn du wax fa zakir, wa zakir la ñuy wax, man nangu ko, mais buñ la waxee da ngaa juum tamit.
Non, loolu juumte la, loolu du ci dara, loolu du ci dara. Man, je vais pas te dire que tu es nul à cause de parce que tu as remplacé de wa ak fa. Man, je vais pas te dire ça. Léegi nañ ñëw ci ano mooy ton loolu beneen kii la. Léegi lii la xadis bi, sa affaire bi dafay def ay dagg dagg dagg, moo tax je peux pas le lire.
Kaana Abdullah ibnu Umara ida asbaha qaala allahumma ij'alni min a'zami ibadika nasiban fi kulli xayrin taxsimuhul ghadata wa nuuran yahdi wa rahmatan tansuruha wa rizqan tabsutuhu wa durran takshifuhu wa balaan tarfa'uhu wa fitnatan tasrifuha. Rawahu Tabarani.
Non, il a raison, parce que boo xoolee, c'est bi shin, c'est pas bi saad. Man maa juum tout à l'heure, man maa ko def bi saad, je me suis trompé. Baal ma, je parlais avec mon cousin. Bon, ala kulli xaal, pour tontu si xadis bi nga xamante ni wax nga ko, dama lay indil benn xadis. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, dégg naa la, c'est bon, c'est bon. S'il vous plaît nag, dama la koy ñaan, Ibra Fati, su may indi ay kii bul ma dagg, ngir Yàlla rek, s'il te plaît. On est bon? Tayib.
Xaaral, xaaral tuuti, Ibra Fati, dama la ko ñaan ngir Yàlla ak li ñu bokk, bul ko dagg, bul ubbi sax sa micro, bàyyil ba mu daaneel.
Jërëjëf, merci beaucoup. Merci beaucoup, Cheikh Baye, ci le fait que pour ta disponibilité, parce que dëgg noonu la, booy feeñal dëgg, il faut que nga wane ay kii. Man, si c'était des Sofianke, ils vont dire waa kii mi ngi jéem a farfar lool. Non, maa ngi leen kontaan lu ci li nga def, macha Allah, yal na Yàlla fay la, alhamdulillah. Léegi dama lay yóbbu ci benn xadis boo xamante ni at-Tirmidhi indi na ko ak Ibn Majah, mais damay njëkkee ci bi nga xamante ni moom mooy Ibn Majah. Boo demee ci kii Sunan Ibn Majah, hadith numéro 3992. Je répète, Sunan Ibn Majah, hadith numéro 3492. Xaaral, mais man li ma ci métti rek mooy le fait que vous dites que wallahi vous voyez pas. Léegi tapé leen Sunan Ibn Majah, hadith numéro 3992.
Je vous ai donné les sources. Yàlla xam na ni maa ngi nii di ko tiim ci sama écran.
Xaaral Yaxya.
Waaw, s'il te plaît, Cheikh Baye, taf ko. Sunan Ibn Majah 3992.
On fait doucement, je ferai tout mon possible pour que li nga bëgg.
Voilà, s'il te plaît, fais-moi ça, vu que ma caméra ne marche pas. Taf ko, s'il te plaît.
D'accord.
Xaw ma san ma xaw ma lan moo xew.
Sunan Ibn Majah.
Taf ko, s'il te plaît.
Hadis ban numéro ngay waxe?
3992, 3 8 3992, 3992.
3000.
992.
39.
Oui, s'il te plaît. C'est bizarre le fait que man sama caméra mënuma ko taal. Merci, merci beaucoup.
On est bien sur Sunan Ibn Majah ici, n'est-ce pas?
Jërëjëf. Ouais, est-ce que tu peux dire, voilà, c'est bon, c'est parfait, c'est parfait. Macha Allah. Léegi on va lire ensemble. حدثنا عمرو ابن عثمان ابن سعيد ابن كثير ابن دينار الحمصي, hein, n'est-ce pas? Ok. حدثنا عباد ابن يوسف حدثنا صفوان ابن عمرو عن راشد. Pardon, avant de continuer, tu peux descendre un peu, ñu xool حكم الحديث bi, s'il te plaît. Descends un peu, s'il te plaît, Cheikh Baye, ñu xool atte xadis bi. Attends. Sahih, merci. C'est bon, c'est bon, c'est bon, tu peux remonter, tu peux remonter, tu peux remonter, tu peux remonter. Reviens au hadith. Merci beaucoup. On continue la lecture. J'étais à عن راشد ابن سعد عن عوف ابن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Il dit quoi? افترقت اليهود على 71 فرقة فواحدة في النار، في الجنة، أستغفر الله، و70 في النار. Il dit وافترقت النصارى على 72 فرقة ف71 في النار وواحدة في الجنة، والذي نفس محمد بيده لتفترقن أمتي على ثلاث وسبع، واو، على، oui, merci، على 73 فرقة فواحدة في الجنة و72 في النار. قيل يا رسول الله من هم؟ قال صلى الله عليه وسلم. Bon, bokk ci man maa ci yokk الجماعة benn, ça fait un. Deux, mu yóbbuwaat la ci Jaami at-Tirmidhi, hadith numéro 2641. La yatiyanna, oui. Taf.
Xaaral, xaaral tuuti. Jaami at-Tirmidhi.
Man sama caméra bi xaw ma lu ko jot ca Yàlla, c'est vraiment dommage.
Caméra bi Daa soj, daa soj.
41 2641, 2641. Kon xaaral ma teg téléphone bi, jarul sax may sonn sama bopp.
Bii la.
Merci. Waaw, c'est bien lui, Mahmoud ibn Ghaylan. Naam. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود. Bon, pour faire long rek, je vais aller ci matn bi, hein, si vous me le permettez. C'est bon.
Go ahead.
Ok. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليأتين على أمتي ما أتى على بني إسرائيل حذو النعل بالنعل حتى إن كان منهم من أتى أمه علانية لكان في أمتي من أستغفر الله، من c'est petit، يصنع ذلك، وإن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة وتفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا ومن هي؟ C'est les صحابة qui parlent. يا رسول الله. قال ما أنا عليه وأصحابي. Point final. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ci li ma nekkoon ak samay saxaaba. Abdullah ibn Mas'ud dafa bokk ci saxaaba yonent bi, waaw wala déet? Wala xukmul xadis dafa ni xasan, donc ma dugg na ci qabul, mën nañ ko jël, dugg na ci qabul. Voilà, xadis bu dee xasan ak saxiix, loolu mën nañ ko jël comme argument. Léegi ma dellu ne la Abdullah ibn Umar, comme yow loolu nga ko wax, bokk na ci saxaaba yi nga xamante ni moom dañoo bokk ci li yonent bi sant ñu topp ko. Comme par exemple, ma jox la benn exemple, je vais te donner un autre hadith. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: iqtadu billadayni min baadi Abi Bakr wa Umar, jël leen ci samay ñaar ñaar ñi sama ginnaaw, Maa ka man maa ka man ni ma nekkoon ci ak samay saxaaba. Kon nag loolu dafay firnde ni que ni waxu Abdullah ibn Umar mën nañ ko jël ndax dafa bokkoon ci saxaaba yonent bi. Amul li ma lay tontu, wala ilmu inda Allah.
Yaxya, da ngaa daaneel wala?
Waaw.
Barakallahu fiik. Ibra Fati,
barakallah.
Yaxya, di la ñaan rek ni Ibra Fati tëjee woon micro nga gàddee sa micro.
Waaw, non, y a pas de souci, y a pas de souci.
Léegi kon
waaw, mais man sama caméra la mo ca Yàlla. Garaaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Non, caméra amul problème puisque réglé nañ liñ bëggoon a réglé. Merci.
Ba ma ko indilee ab asar boo xam ne nii daa am saxaaba boo xam ne nii bu xëyee daa fent ñaanu boppam goo xam ne jële woo ko ci yonent bi, moom mu indil ma yahud yi danañ
Ibra Fati, Ibra Fati, baal ma, baal ma, doguma la, Yàlla bul dee dog. Cheikh Baye, Cheikh Baye, waxal ak ñi nekk ci commentaire yi, du ma seen morom.
Gars yi, commentaire yi yéen, non, baal ma ñaane, baal ma ñaane.
Non, non, attends, Mohamed 1, Mohamed 1, Mohamed 1, Mohamed 1, Mohamed 1, xaar, xaar, Mohamed 1, Mohamed 1, Mohamed 1, xaar, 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 Mohamed 1, xaar.
Xam na laay wax.
Non, baal ma, baal ma, baal ma, xaar, xaar, baal ma leeral benn affaire, baal ma leeral benn affaire. Man mën naa d'accord, man mën naa d'accord. Ibra Fati, xaar, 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 xaar. Man mën naa d'accord. Ibra Fati xaw na rey Yaxya, woy sama ndey Yaxya, munoo débat, Ibra Fati xaw, man loolu mën naa ko d'accord. Mais de là à di ma sosal naan ma ay yëfi góor jigéen yooyu, xaw ma lanti, xaw ma xeesal, loolu mënu ma ko accepter, ndax yëfi góor jigéen yooyu mënu ma ko accepter.
Non, wax nga dëgg, loolu moom yaa
Soit ils arrêtent de me dire ces yëfi góor jigéen là ou bien ça va très mal se passer.
Non, Yaxya, Yaxya, tëj nañ ko.
très mal même. Man loolu mënu ma ko accepter.
Yéen commentaire yi, bu ñu tëjee commentaire yi ngeen di jooy naan nañ ko tëjee, nga ko tëjee.
Yëfi góor jigéen yooyu man kenn du ma ko askaneloo.
Am na Li ñuy wax waruñu ko wax quoi.
Je l'accepte pas. Voilà, bu leen neexee mën nañu wax.
Léegi bàyyi leen neen commentaire, léegi ñëpp ñu bokk ci yam.
D'accord.
Comme bu tëjee commentaire yéen a ko yàq, bàyyi leen commentaire yi ñëpp bokk ci yam.
Voilà.
Parce que bu wax loolu.
wax Loolu dama bëgg mu leer. Voilà.
Non, yaa nekk si
góor jigéen yooyu noonu, bu dee da ngeen koy sol, yéen sol leen ko.
Loolu saaga la.
Voilà, man ça je ne peux pas l'accepter. Waaw, non, non, dama bëgg mu leer. Voilà. Maintenant vous pouvez dire ce que vous voulez.
Sa tee bi lañ bëgg am te mënuñu ko am rek. Sa tee bi lañ bëgg te mënuñu ko am.
Waaw, non, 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 que ce soit clair, maanaam que ce soit clair, dama bëgg mu leer nañ. Très bien.
Léegi
bu leen neexee ngeen wax lu leen neex. Mais quant à di ma wax ay yëfi jàmbar yooyu moom, ça je vais pas l'accepter.
Mohamed, xanaa
yow tamit, yow Ibrahima Fati, sànq waxoon nga ma ko.
Wallaahi.
Gaarwaale ci la.
Ma ne dama kaa dégg, maa ngi koy jéggalu man moom. Ku jéggalu ñu jéggal la, xanaa tuub naa ko.
In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mënoon nga ma ñëw laaj ma. Yàlla dafa ni yaa ayyuha alladina amanu.
Moo tax ma ne la tuub naa.
Waaw, léegi bul waxati loo xam te ni maa laysa laka bihi, wala taqfu maa laysa laka bihi ilm. Non, graaw, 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 xayr, xayr, dañ ñëw ci ci lebel mawdu bi.
Moo tax lépp
Bàyyi loolu.
Maa juum kay, tuub naa léegi Mohamed.
Waaw, bàyyi nañ ñëw ci lebel mawdu bi, garaawul.
Waaw, damay ñaan Mohamed mu tëjji commentaire yi, ma ñaan leen bu leen bu kenn waxati lu jëm ci loolu, ñoom nañuy wax yeneen yu jëm ci débat bi rek.
Voilà, mën nañu wax Ibra Fati gagné na, woy Ibra Fati.
Waaw, wala Yaxya xaw na koo saaf.
Mais quant à di ma xas, loolu moom mënu ma ko accepter.
Très bien.
Voilà.
Léegi.
Voilà, ubbi leen commentaire.
Ñaan naa leen loolu waay, sama gars yi.
Jàmbar yooyu man kenn du ma ko askanale. Bu dee da ngeen koy def yéen seen affaire la.
Très bien, léegi. Bu ngeen xoolee, ah, bismillah.
Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñiy waxtaan bu baax ak dal gi ngeen àndal. Yéen ñi nekk ci commentaire yi, dama leen di laaj benn question boo xamante ni kenn ku nekk war nga koo laaj sa bopp. Ndax da ngeen a bëgg waxtaan wi continuer, débat bi continuer, xam-xam di génn, wala da ngeen a bëgg débat bi yàqu, affaire bi pëccëxoo? Yéen ay choisir benn bu ngeen ci bëgg, xam ngeen yoon bu ngeen war a jël. Merci beaucoup.
Merci pour cette intelligence, macha Allah.
Fatou, continue.
Très bien, kon gars yi mu ngi noonu. Léegi buñ ñëwaatee ci mbir mi, moom dama kaa indil saxaaba boo xam ne daa fent ak ñaanu boppam di ko def saa su xëyee, comme ni ma ko indilee woon yeneen ak yeneen. Lim ma wax mooy yahud yi danañ séddale ko ñaata kuréel sax, benn bee dem àjjana. Nasaraan yi noonu, jullit ñi danañ séddale ko benn bee dem àjjana, ci ñooñu mooy aljamaa. Wax dëgg Yàlla, man waxuma loolu. Ablaye ibn Omar laa wax. Lii mu def nii, fan la ko jëlee? Ndax ci yonent bi la ko jëlee? Déedéet, jëlee ko ci yonent bi, moo ko fent, moo ko fent. Rafet na wala rafetut, point. Gannaaw mënut a toon ci loolu nag, mooy indil yeneen. Kon nag bu dee li ma déggee ci sa wax mooy li saxaaba yi nekkoon ak yonent bi ci lañ war a nekkoon kay, ñun mën nañoo xëy comme que saxaaba yi dañ doon jékki-jékki fent seenu ñaan, ñun ñu fent suñu ñaan, fent suñuy jaamu Yàlla, bàyyi mu ne dëppoog sunna, maanaam ñaan Yàlla wala nga def say Astaghfirullah 12 000 fois. Comme
Eh, moi j'ai même pas éteint mon micro, I'm sorry.
12 000 fois comme ni ko Abu Hurayra doon defee. Wala Ibnu Mas'ud di julli, benn waay romb ko, mu ne sadaqallahu azim, maanaam waaja ne ko asalaamaaleyka yaa Aba Abdurahman, yaa Aba Abdullah, moom mu fay ko ne ko sadaqallahu wa rasuluhu. Ginnaaw yonent bi dafa waxoon iyaakum wa muhdasatil umuri, te ñam doon waxal mooy saxaaba yi, wattandiku naa leen luñ sos. Saxaaba yi léegi buñ sosee dagan na, ndax lim déggee ci hadis bee mooy li saxaaba yi yonent bi nekkoon. Li saxaaba yi yonent bi nekkoon mooy kon saxaaba yi ñoom sañ nañoo def dara te yonent bi di ko taqriir. Lii ma lay wax, xam nga boo ne xam nga yow weddiwaat nga sa bopp ca la ba nga ne sunna taqriir ya mooy loo xam ne ni saxaaba da ko def, yonent bi dëggal ko. Ñii nag ci ginnaaw yonent bi la ñuy def seeni mbir, wala ñuy def mbir moo xam ne ni gisuñ fenn fu ko yonent bi taqriiree, nga ñëwaat pour nga valider la loolu, nanguwoo wax ne ñoom de dañoo sos lii te lii ñu sos rafet na wala rafetu. Déedéet, da ngaa indi leneen lay wane ne kon ñoom mën na ñoo sos, waaye kon buñ sosee day dugg ci la yonent bi ak saxaaba yi nekkoon. Fan la ko yonent bi jàngale? Xanaa saxaaba buy def day def lu yonent bi jàngale, te saxaaba yi dañ doon moytandiku. Yaa ngi fi teg léegi Abdullah ibn Mas'ud mu ne jëf leen te bu leen def bidaa. Tey nga ñëwaat ñoom ñu sos seeni mbir, nga ne ca la Yàlla ak yonent bi nekkoon la. Lii nag lenn rek moo koy waral, ñàkk a nangu bi ngeen ñàkk a nangu ne saxaaba yi daanañ jël seen
Mais attends, lii temps la wala lan la? Man kan laay wax man?
Waaw, damay temps après nga jël sa 10 minutes. Léegi maa ngi daaneelee foofu kon.
Non, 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 balaa maa jël 10 minutes, balaa maa jël 10 minutes, damay tontu sa li nga laaj, damay tontu lii di nga fi wax, subuhaat yi nga fi indi yëpp dama koy tontu.
Bismillah, tontu.
Voilà, léegi baa ma tontu ko. Léegi fi may njëkk a commencé mooy yow ab tappalekat bu mag nga, nga baal ma ci wax ci. C'est pas pour te faire offense nag. Déjà pour commencer, da nga ni comme que Abdullah ibn Mas'ud moom dafa sosoon temps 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 temps, wax temps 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 temps. Dama lay xamal ne la ci l'islam mbir mën na sos, waaye des na ko wootee bidaa bi bil luxatan. Xam nga bil luxa, bu fekkee ne loolu ngeen gën a bëgg a dégg. Léegi dama lay ñëw ci benn mbir, xadis bi nga xamante ni tafoon naa ko tout à l'heure, mooy xadisu lii wax ni umma bi dina divisé wu en 73 branches. Dafa ni wa asxaabi, yow bokk ci saxaaba yonent yi. Lii koy firnde, yonent bi dafa dem ci benn xadis ne wadidtu anni laqitu ixwaani. Saxaaba ne ko awalaysa nahnu ixwaanak? Mu ne la antum asxaabi. J'ai été clair dans mes propos. Saxaaba yi, yow bokk ci saxaaba yi, ñii tamit bokkuñu ci saxaaba yi. Loolu mooy benn. Il faut écouter quand je parle. Ñaar, ñëw nga nga ni bon, tu n'as fait que répéter li nga xamante ni jotoon naa ci tontu, kon ce n'est qu'une répétition. Nga ni ma su fekkee ne par exemple, je prends l'exemple d'Abdullah ibn Umar bi nga xamante ni moom moo fent, moom moo sos ab benn ñaan, wax ni lii chaque suba dama koy faral di ko wax, wala chaque guddi damay faral di wax lii, wala et cetera. Na na dama lay wax ne la indi naa la benn xadis boo xamante ni dafay firnde ni saxaaba yi dañoo nekkoon ay nit ñoo xamante ni dañ doon def ay mbir yoo xamante ni mën nañ ko accepter. Mu indi la benn xadis boo xamante ni firnde na ko. Mais nag li ngeen di def leen muy tudd at tashri' li zikri bi kii wajhi al itlaq. Yaani li ma bëgg a wax mooy c'est pas parce que un sahaba a fait benn mbir, yow Ibra Fati par exemple, tu te permets naan ay da ngay sos parce que saxaaba bi dafa def loolu noonu, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen wax ne leen ngeen topp leen. Ittabi'u, bu waxee ittabi'u, kan la ñu war a topp? Ma ana alayhi wa ashaabi, wala tabtadi'u faqad kufitum. Ma indiwaat la beneen xadis. La moo tax ba xadis boobu jëloo ko? Parce que yow da nga jël la arrangé ba pare sànni ba. Ma indiwaat, dama koy indiwaat encore mu gën a leer, mooy lii Xudayfa ibn al-Yaman wax. Déglu bu baax a baax a baax, damay waxaat xadis bi mu leer. Daf mel ni yow tu m'écoutes pas quand je parle. May la ma indi ko.
Ibra Fatou, ñaan sa mbokk ñi tapote.
Voilà, gis naa nee na Xudayfa ibn al-Yaman, xaaral: kullu ibadatin lam yata'abbad biha asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fala tata'abbadu biha. Ma répété: kullu ibadatin lam yata'abbad biha asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fala tata'abbadu biha. Bépp jaamu Yàlla boo xamante ni saxaaba yonente bi, asxaabu, léegi dama lay laaj yow Ibra Fati, na Abdullah ibn Umar da nga koy génne? Fala tata'abbadu biha. Lii mi ngi ci i'tiqaadu ahli sunnat bu imam al-Lalaka'i. Boo demee tamit ci muqaddima sunan ad-Daarimi tamit daa ko fekk. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, mi ngi fa.
Nga ne ab lan la? Ab xadis wala ab lan?
Asar.
Asar bi jógee ci kan?
Xudayfa ibn al-Yaman moo ne.
Kullu ibadatin lam yataabad, déglu bu baax, kullu ibadatin, bépp jaamu Yàlla boo xamante ni lam yataabad biha asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fala tataabadu biha. Maanaam bépp jaamu Yàlla boo xamante ni saxaaba yonente yi sallallahu alayhi wa sallam jaamoo ñu ko Yàlla, kenn bu ko jaamoo Yàlla. Waa léegi la moo tax doo wax ci li ba pare? Man li ma ci metti mooy à chaque fois damay gis ci commentaire yi, parce que dama jum ci Xusey, Xuseyn, ma jaawale sin bi sha, taf ko, taf ko, taf ko. Te pourtant yow boobu ba léegi yaa ngi wax, am na ci ñi nga taf, am na ci ñi nga xamante ni tafoo ko, te pourtant man dama la ko baal. Léegi comme que yow da nga ni depuis 3 heures du matin nelawuloo, yaa ko wax, yow yaa ko wax.
Waaw, posel sa
Dëgg la wala du dëgg? Léegi voilà.
Dëgg la, maa ko wax kay, damaa taaloon live depuis boobu.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Moo tax sax tey aw ma énergie, moo gisee ni ma doon jëfee tey jii, maa sonn.
Il faut te reposer. Moo tax gis naa ne yaa ngi naan café pour mën a tenir. Macha Allah, xam-xam moo la ko jaral, yal na Yàlla fay la ci. Léegi sama première question, au vu de ce qui s'est passé là, dama lay laaj ba pare, première question, lan mooy bidaa? Khalil Rahman, bidaa lan lay firi?
Bidaa mooy lépp loo xam ne nii yonent bi defu ko, diglewu ko, defuñ ko ci kanamam, mu d'accord ko.
Loolu nga tuddee bidaa. Léegi lépp da nga ni lépp, yow comme que yow demoo ko tax siis, da nga ñëpp nga defa am. Est-ce que kon kër dafay dugg ci bidaa? Parce que kër yi ñuy tabax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko.
Kër, yonent bi amutoon kër.
Waaw, non, mais kër nu mu mel nii, est-ce que nu mu mel nii, maanaam mu am ay fenêtre, am climatiseur, am ventilateur, am ay prise pour ñu def suñu ay chargeur wala ñu mel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko?
Yonent bi xamutoon loolu de, ay chargeur ak
Waaw, kon selon ta définition ba nga ni bidaa daf ciy dugg.
Ah, luñ sos lay doon kay, dañuy xool ndax rafet na am rafetul rek, wala ci diine lay dugg.
D'accord.
Ci diine.
D'accord, baax na. Léegi Ibra Fati, bu fekkee ne yow da ngay jël bidaa mooy lépp loo xam dañ ko sos ci ginnaaw yonent bi, sachant que yonent bi dafa nii dañ Yàlla subhanahu wa taala, boo demee ci suratu Saaf, mooy surat 61 su ma jubul ci Alquranul Karim, am na benn aaya boo xamante ni borom bi azza wa jalla dafa wax huwa allazi arsala rasulahu. Rasulahu boobu kan la? Yonent bi. D'accord nga ak man? Waaw wala déet?
Waaw.
Ok, huwa allazi, Yàlla mooy ki nga xamante ne arsala, moo yónni, rasulahu, yonentam, bil huda, ci am gindee ko, wa diinil xaqi, ak diine. Donc da ngay gis diine moo tax mu indi ko, mais pas mbirum àddina, mbirum àddina. Kon li tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, illa li yutaa bi idnillah, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran. Léegi comme que yonent bi alayhi afdalu salatu wasalaam, loolu moo tax ba Yàlla indi ko fi. Kon est-ce que mën nañu wax ni ci mbirum àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tamit mën nañu ko dugal ci cadre bi daal, sachant que am na benn waa joo xam ay waay sax laay wax yoo xamante ni dañ doon def mbirum technologie, masalan dañ doon greffé ay garab. Bu la neexee mën naa la indil xadis bi. Cheikh Baye, xaamataal moom sama caméra baaxul. Cheikh Baye, bu dee mën nga ma tafal xadis bi, s'il te plaît.
Loolu jëru ko, boo ma waxee rek damay bañ sa temps jeex.
Ok, waaw, baax na, baax na. Kon ah ok, maintenant bëggoo, ok, kon baax na. Chaque fois da ngeen di bind tafal tafal, moo tax. Bon, bref, amul problème. Léegi xadis boobu noonu dafa am ay nit yoo xam si yonent bi daf leen romb ñuy greffé ay garab. Yonent bi nee na law lam tafaalu la saluha, boo leen ko defee nii ci lay gën. Bu muy ñëwee xadaan ci ëllëg sa, dafa ni maa li naxlikum, lan moo jot seen garab? Mu ne yaa Rasulullah, yow yaa wax qultu kaza wa kaza. Mu ne antum a'lamu bi amri duniyaakum. Yonent bi ne yéen seen mbirum àddina yéen a ma ko gën a xam. Waaye léegi comme mbirum àddina ñun ñoo gën a xam yonent bi, est-ce que loolu dañ koy dugal ci cadre bidaa, waaw wala déet?
Waaw, maanaam diine dafa ñëw ngir régler mbirum àdduna ak alaxira, da ciy dugg. Léegi nag bu duggee di charia moo koy àtte. Kon par exemple mbirum mees ak ay sol ay jiin, mbiru àdduna la, mais l'islam da koy tere tax parce que daa am lu yére yu mu daganal ak yu mu daganalut, comme genre yooyu rek.
Ok, léegi sachant que ni dafa am benn qaida bi wax al aslu fi al ashya'i al ibaha, léegi looy def ak aslu boobu noonu?
Waaw, xam nga loolu asl bi day dagan, mais bu amee lu ñëw tere ko, bu dee mbirum àdduna kay da ngay xam ne kon lii luñ sos luñ tere la, bu aslu bi bokk ak ndax dañ koo sosoon sosuñ.
Jërëjëf. Kon li ñuy déggee ci qaida bi mooy bépp mbir boo xamante ci àddina li, tant que lëkkaloowul ak diine wala yonent bi wax ci, dafay daal di dagan aslan.
Maanaam li ma ci déggee mooy man mbirum àdduna ci boppam diine moo koy àtte ne lii dagan na wala daganul, moo xam colin la, moo xam lekkin la, moo xam yeneen ak yeneen.
Waaw, mais bu fekkee ne diine waxu ci, kon dafay daal di dagan.
Waaw.
Waaw, barakallahu fiik. Léegi su fekkee ne diine bi waxu ci dara et que dafay daal di dagan, sachant que loolu noonu xewul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, est-ce que mënees na ko tuddee bidaa fi diin?
Bidaa lay doon ci wàllu àdduna, waaw. Luñ sos la, bidaa mooy innovation rek, lu bees.
Non, fi diin, fi diin, fi diin yaa axi, fi diin.
Ci diine.
Waaw.
Mën naa dugg ci bidaa ci diine, waaw.
Ndax faaw diine ñëw àtte ko.
Non, da yow xanaa déggoo di ma la wax, Ibra Fati. Ibra Fati, dama ni
Diine mooy lu ëmb àdduna ak àllaaxira. Diine ci boppam, yow mënoo cee génn àdduna.
Waa léegi kon Yàlla bu waxee wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, lan lay firi?
Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaam ma.
Jaamu ko. Léegi jaamu ko, loolu dafay nekk loo xamante ni nii la ko Yàlla bëggee, parce que Yàlla moo ni wa an amala salihan tardaahu, maanaam ngay def jëf ju rafet yoo xam ne Yàllaa ko agréé, Yàllaa d'accord ni lii lu baax la. Kon dafa am mbir yoo xamante ni mbirum àddina la, am mbir boo xamante ni xëy na lëkkaloo nag àddina, mais Yàlla daf ci def ay mbir ne lii bu ko defee nii, bu ko defee nii, bu ko defee nii. Mais am na yoo xamante ni loolu du ibaada al bahs, maanaam nekkul loo xamante ni Yàllaa la ko sant te xamoo lu tax. Maanaam li ma la bëgg a expliquer mooy il faut que ñu tënk bidaa, parce que bu fekkee ne da nga bëgg wax ni lépp loo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, nga bëgg ko dugal ci géeju bidaa, kon oto bidaa lay nekk ci diine, kon kenn warul yéeg ci oto, ah kon téléphone tamit bidaa lay nekk ci diine. Moo tax ba ma ni dama bëggoon ñu tënk ko ci benn phase boo xamante ni dala leen bu ñu ci duggee du ñu juum. Léegi bref, beneen question, comme que man il me reste 5 minutes. Yonent bi nee na yaa ayyuha allazina amanu
Nangul naa léegi ñu tënk ko ci diine, nañ ko tënk ci diine léegi.
Waaw, ok, baax na. Kon loolu de mooy xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ayyuha, non, astafurlah, Yàlla subhanahu wa taala nee na yaa ayyuha allazina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa la tubtilu amalakum. Topp leen Yàlla, ngeen topp yonent bi, waaye bu leen nee na seen ay jëf. Léegi xadis bi, aaya bi du moins, nan lañ koy déggee? Maanaam képp koo xamante ni da ngaa toppul Yàlla ak yonent bi, mab nga sa ay jëf. Kon Yàlla daf ñoo incité ñu topp Yàlla ci ay waxam, Alquran ak xadisul quds, ak yonent bi ci ay waxam ak jëfam ak li nga xamante daf ko takriir. Sachant que yonent bi moo ñi man ana alayhi wa ashaabi, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ndax nit am na sañ-sañ di neenal jëfam si loo xamante ni dafa wute ak waxu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu laa bëggoon xam.
Mais yow sa déggin nga ma wax ne wala tubtilu amaalakum mooy ku topp ni ma foolu ma foomul ma xaalafa mi nga doon bañ, moom nga indi ci loolu. Mais Yàlla boo waxee wala tubtilu amaalakum, da ngay dem xool yonent bi lan la wax ne mooy yàq jëf. Bu dee yonent ne lii mooy yàq jëf, def de, maanaam def lu ma defut wala kii, bu boobaa nag ñu roog ko dugal ci cadre bi daa. Mais yow dafa mel ni yaa ngi tafsir ay aaya di wax leneen. Lan moo yàq jëf? Est-ce que Yàlla moo ne nangam mooy yàq jëf?
Non, man tafsiruma de, tafsiruma de. Dama ni Yàlla dafa ni yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm, atiu Allah wa atiu rasula. Atiu loolu taa la, atiu loolu fi'lul amr la, d'accord nga? Man fi'lul amr boo koy càmbar ci français mooy impératif, fi'lul amr la.
Ndigal waaw, ndigal waaw.
Voilà, waaw, mooy ndigal, mooy fi'lul amr, d'accord.
Waaw.
Léegi dafa nekk ndigal boo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, atiu Allah wa atiu rasula, topp yonente bi, loolu ndigal Yàlla la, ndax ci Alxuraan la nekk, kon mën nañu wax ni kalaamullah, loolu waxu Yàlla la. Mu ne wala tubtilu a'malakum, bu leen neenal seen ay jëf. Comme que dafa am waa boo xamante ni dafa nekk ci même phrase bi, mooy topp Yàlla ak topp yonente bi moo tax ba sa ay jëf du neen, maanaam du neen. Kon boo ko toppul sa jëf day neen.
Loolu nangu naa ko.
Waaw kay, léegi nan la ñuy def ak xadis bi? Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, wala man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, par exemple.
Ni ñu def ak moom mooy képp koo xam ne ni sos nga lu ci bokkut, dañ la koy delloo, ak ku jëf loo xam ne ni amoo ci suñ ndigal, dañ la koy delloo.
Très bien. Léegi est-ce que nit ki mën naa sos benn mbir boo xam ne daf ci bokk?
Waaw.
Waaw, léegi est-ce que loolu dina mel ne yokk, maanaam dina nekk fent? Parce que naka nga mën a waxee yokk naa mbir boo xam ne daf ci bokk? Lu ci bokk kay, est-ce que mën nañ ko tuddee yokk, Ibra Fati?
Maanaam loolu dañ koy jëlee ci saxaaba yi, buñ ko dégg wutoon noonu, maanaam yonent bi du fi jóge ñuy fent seen ñaan, kii di def 12 000 astaghfirullah, kii di def nangam, te yonent bi yamale ko.
Mais pourtant Ibra Fati, indi naa la sànq benn xadis, jabaru yonent bi nga xamante ni 4000 kiiwu tàndarma la yoroon. Waaw, jabaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam nga moom daa kii da ko doon def chaque jour. Gisoo ci xadis bee ñu ne chaque jour da ko doon def, da ko romb rek muy tasbe. Kii nag daa koo jàppal chaque jour.
Waaw, mais non, xam nga comme que def, mais attends, attends, Ibra Fati.
Waaw.
Ibra Fati, xaaral, xaaral.
Temps bi laa bañ mu jeex.
Non, xaaral, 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 dafa naag, dafa naag. Jabaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi daf ko fekk mu def benn mbir, même sax su fekkee ne def ko loo xamante ni sous-temps la, yonente bi moom Yàlla moo wax mooy daganal, mooy xaraamal ci suñu ay mbirum diine. Yàlla may na ko wa yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'is. Boo demee ci Alquran, Yàlla wax na ko. Tayib, léegi dama la bëgg a wax mooy comme que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis na jabaram def lii te den lii moo gën, boo waxee ni lii moo gën, ça ne veut pas dire que lee dafa xaraam. Kon léegi bu fekkee ne Yàlla dafa ne zikran kathira kathira, du lu ñu tënk, kii mën na def 12 000, kii def 13 000, waaye yonente bi nii la ko doon defee. Loolu du càggite di par exemple boo ko defeewul nii bàkkaar la wala bidaa la, comme ni nga ko waxee, ndax ni ñu mel amoon na jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax asl fi sharia am na asl, am na cosaan ci sharia.
Maanaam léegi Xam nga am cosaan ak kayfiye bi yonent bi daaw ko defee nii, kii moo sos ak jaamu Yàlla. Maanaam man chaque jour jëlalu ma bis lim temps laay def, xam nga lim temps laay def.
Ibra, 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 wait, wait, wait. Cheikh Baye, Cheikh Baye Niass.
Naam.
Cheikh Baye, j'ai une question. Lan moo nekk ci jabaru yonent bi? Lan moo ci nekk? Baat boobu dafa ñaaw wala dafa xaraam wala?
C'est péjoratif, c'est tutoyant quoi, da ngay tutoyer.
Donc qu'est-ce que je dois dire? Yàlla ne wa azwajuhu ummahatukum, Yàlla moo njëkk wax jabaram yi wala?
Suñu yaay ngay wax wala?
Ah waaw, suñu yaay, d'accord, waaw, d'accord. Tayib, jërëjëf. Waa commentaire yi wax ngeen ma dëgg. Donc suñu yaay moom moo def ni ñu mel, yonent bi gis ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko gisee. Kon nekk na loo xamante ni am na asl fi shar'i. Indi naa la xadis bi tout à l'heure. Bu la neexee Cheikh Baye taf ko, comme que man damay taf doon gis tous.
Waaw, dama ne la xadis boobu amul jàppal waxtu, xaw ma amul jàppal bis. Par exemple kii chaque jour lay def, Abu Hurayra dane chaque jour dina def 12 000. Kee est-ce que daa wax suur? Kee dañ ko romb muy tasbih rek la mu yor, xamoo ndax lépp lay defam. Kii nag dafa ne lim sangam lay.
Waaw, léegi kon Ibra Faty, est-ce que tu as des preuves qui dit que dañ ko romb? Est-ce que benn bés la ko mës a def? Est-ce que defu ko yeneen ay yeneen i bés, yeneen bés?
Waaw, léegi yow yaa war a indi loolu nag, yow boo ko bëggee sax.
Waaw, moo tax non, xam nga booy Ibra Faty, booy daganal benn mbir wala ngay xaraamal benn mbir, aslan da ngay wax ni lii am na wala lii amul. Yàlla par exemple tey jii, par exemple Ibra Faty, yow bu ñu paree suñu débat, c'est bien, c'est fini sax. Exemple suñu paree par exemple sama débat ni man mën naa laal sama si jaar def sox. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Merci beaucoup.
Naka dafay dugg ci bidaa?
Merci beaucoup.
Ah ok, sama temps jeex na. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen te sàmm leen.
Débat bi daa jeex, temps bi laajee jeex de, wala man damaa bëggoon a tàññaa ñalaat ba ci.
Non, temps bi moo jeex léegi.
Ah, sama temps moo jeex, moo tax may wax.
Jërë ngeen jëf.
Man daal li ma gis mooy yow xamoo luy bidaa, ndeysaan.
S'il vous plaît.
Ok.
Léegi phase bi ci topp, damay am question pour yéen ñaar. Am na question yoo xamante ne yéen a koy bokk, am na question yoo xamante ne c'est individuel. Su ngeen paree, bu fekkee am na kenn ku am lu mu bëgg a préciser wala question bu mu bëgg a poser waat moromam, mën nañ ko may extension de temps.